Yàlla seen Muzdalifa, Saalum Saalum, Arafa, Tanim, Jamratul Kubra, Muzdalifa, Wusta, Wal Wusta, Amin, Subhanahu.
Ma ne bisimi.
Sang ne bismi mooy nit, Allah mooy ruu, Rahman jismu, rahim xalbu, am la dégg, am la gis, dama dem xal, Yàlla na jàpp, Yàlla na seen tan, ina san dox, tan ba wuti, am la béy mi, wala bi amin.
Fatiha kitab bii.
Fatiha kitab bii.
Kenn du ko xam.
Kenn du ko xam fii bayt Barham. Kon ñu sant Yàlla.
Ñu ngi ndokkeel ñëpp.
Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi siyaar ñëpp. Di wax xam-xam bi du xam-xamu xale, xam-xam bi Yàlla ko moom, xam-xam bi Yàlla ko jox ko neex.
Gis nga yow jaam bi.
Gis nga yow jaam bi.
Comme Yàlla di nommé affaire yi.
Dëgg Yàlla nommé affaire.
Yàlla di nommé gars yi.
Yàlla di muy nommé gars yi. Fekkewu ko. Toppee.
Comme yëgoo ñu ci nga bokk.
Comme yëgoon ni nga bokk.
Ah, bokkoo ci.
Bokkul.
Bokk yëgoo rek.
Bokk yëgoo.
Comme bokkoo ci nag.
Comme bokkoo ci.
Toppeel.
Sang yaa toppeel. Moo gën ngay inkaar.
Te yow loo inkaar dégg loo xam moo ci dara.
Te loo inkaar inkaar, Da nga dégg loo xam ne mënoo tus. Kon nañ góorgóorlu.
Xam Yàlla.
Xam Yàlla. Yàlla moo ñu bind. Moom mooy ay jaam la. Yàlla mooy sang Ñëpp ñëpp.
xam ne.
Yàlla subhanahu wa taala.
Dafa bind mbindaafoon bi.
Dafa bind mbindaafoon bi.
Ngir lan la?
Ngir lan la? Ngir mu dellu ci moom.
Amul leneen.
Amul leneen. Wa aniibu ilaa rabbikum.
Kon yow borom bakkan bi.
Kon yow borom bakkan bi.
Dafa ñëw ci Yàlla.
Yaay tax na sama ina. Irji'i ilaa rabbikum.
Soo jëmee ci moom.
Boo ñëwee ba ci moom, looy am? Raadiyatan mardiya. Raadiya mooy fana, mardiya mooy baax. Fadxuli fi ibaadi.
Ibaadi mooy lan?
Ibaadi mooy jàmm ko wilaaya, jàmm am wilaaya, wilaaya mooy mahdi, jàmm xilaaf mooy ainsi. Fii wadxuli jannati mooy naas.
Kon nañ xam ne.
Kon nañ xam ne.
Yàlla mooy kii maye.
Yàlla mooy ki maye.
May gi nag may na ko ku ko neex.
May gi may na koo neex.
Alxuraan waxoon na ne.
Alxuraan wax na ne.
Sanurihim aayatina fil aafaaq.
Sanurihim aayatinaa fil aafaaq.
Caam nee na.
Caam nee na.
Caam nee na.
Caam nee na.
Yàlla diggee.
Ba Yàlla diggee ba léegi.
Yàgg na.
Yàgg na.
Waaye tey nag.
Waaye tey nag.
Ku ñëw.
Bu amee ku ñëw wane afaax, noo ko doon, na ko nekkee.
Alxuraan nee na.
Alxuraan nee na.
Isaa jaa.
Isaa jaa. Bu dikkee.
Kon ndigee fi la.
Kon diggee fi ñëw luy dikk nasrullah wal fath.
Ba mu jeex.
Ba mu jeex.
Bàyyi na dikk na.
Bàyyi dikk na.
Waxat jaa dikk na.
Waxat jaa dikk na. Nasrullah wal fath.
Wantaha.
Wantaha. Du jël kuf. Wa tuxyaan in jaa Ahmadu. Ama dikkee lépp.
Wa Ahmad nag.
Wa Ahmad sirru zaat wala sirruha tazawa ala idraaki jildu wa. Mu sant Yàlla. Leen ndokkeel. Di ndokkeel taalibe yi, di ndokkeel jamaa bi, di wax ne
mboolem ku dëkk Gambia tey.
Mboolem ku dëkk Gambia. Ñu lay ziar, di la sargal, di la ndokkeel, di ñaan Yàlla. Yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan, yal na Yàlla kattan. Yàlla mi nga xam ne mooy borom teraanga, yal na Yàlla teraanga. Yàlla mi nga xam ne mooy borom wér, yal na Yàlla wér. Yàlla mi nga xam ne mooy borom xam-xam, yal na Yàlla xam-xam. Yàlla mi nga xam ne moo am kattan, am pexe, am man-man, am sañ-sañ. Yàlla moom nañ xool ba di yërmande ci dara Yàlla ba Cheikh Tidiane, ba Cheikh Ibrahim, ba Cheikh Ibrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Mbokk yi, lii lañu waxtu wi may ci gàmmo giñ leen jëlalee woon Sinthiou Alaaji. Aïssatou Faye moo leen doon indil programme bi, jàppale woon ko nag ci wàllu caméra bi Khadijatu Diallo. Ba beneen bés bu ay ci waxtu wi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aware that the International Children's Day of Broadcasting is celebrated every year.
Welcome to the International Children's Day of Broadcasting Kids News. In the headlines tonight, the proprietor of Lamtoro Medical Center, Dr. Adama Sallah, reveals that girls are more resistant to infections than boys.
B I N G O, B I N G O, B I N G O, and bingo was it. Oh, please say me, oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Goldie Sun. I believe tree.
Without you, my life is in vain. Car on était tout petit, oh nous, on est amoureux. Waaye tey jii man wéet naa.
These stories and much more coming ahead in the news. I am Yahuba, and thank you for joining us.
Come on, kids, let's have fun. Sing along. Happy kids, happy world, aduna neex fa aljana.
I do not want to have development and it's not sustainable. And the only way you can have development is for there to be peace and security. And the only way you can sustain what has been developed so far and make it useful to the people also is ensuring peace and security.
The news summary. Thanks for the pleasure of your company and enjoy the rest of the morning. I am Modu Lamin Sise.
The qualitative leaps forward in making the population healthier, with wider opportunities for education and gainful enterprise, marked the first measure of Jammeh's leadership. This man has become the veritable architect of a new Gambia, carved by his ingenious hands. Across the country, iconic facilities and structures continue to symbolize the goods that Jammeh and his administration have been delivering to Gambians. For Professor Jammeh, development is not an end, but a process that must be steered with renewed energy.
Without infrastructure, forget development.
The president has believed in us, the young people, gives us the right environment, just the right chemistry for us to be able to perform.
And today we are proud to say the sky is the limit and we shall prevail.
With such vigor, Jammeh leads the Gambia's onward journey towards greater progress and development.
Here is the news making our headlines. The Dakar-based Turkish ambassador to Banjul today called on the Vice President and Minister of Women's Affairs, Aja Dr. Isatou Njie Saidy, later held talks with David Morley, British High Commissioner to the Gambia. A team from Global Fund International is currently in the country to negotiate the renewal of two grants earmarked for the National Aid Secretariat and ActionAid International, the Gambia. And in what was quite a busy day, the Vice President later received the outgoing head of the Methodist Mission in the Gambia, retired Reverend Professor W. Peter Stephens, and his successor, Reverend Hannah Fall. The Minister of Health and Social Welfare has completely overhauled the management of the Royal Victoria Teaching Hospital. The move follows the condemnation of unethical practices by the staff of the country's main referral center in a media release issued by the ministry. Members of the association that brings together farmers who grow the highly resilient Nerica rice variety and officials of the project are making efforts to preserve the gains made by the intervention when it phases out.